فزنا بكون رسول لله في سفري لنا وسيلة في مكسر وفي سفري.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen waxee asalaamualeykum, di leen siyaarewaat te di leen ñaanal jàmm, tey ñaan Yàlla sunu Borom boole ñu defal jàmm. Di ñu bàyyi xel ci chaîne télévision bii di Kuréel Vision, ñoo ngi leen di siyaarewaat, ñu indil leen mbooleem bagage yi murit fu mu nekk, mbooleem alquran ji nga xam ne moom la Yàlla sunu Borom wàcce subhanahu wa taala fu mu nekk, mbooleem bagage yi nga xam ne mooy bagage yi donga daara fu mu nekk, dañ leen ko fas yéene indil. Tey jii nag ñu ñëw ci maktabatu Cheikh Mouhamadul Fadal Mbakki yu, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Sëriñ Alhaaji Sey nekk ci barab bi, waaye doon murit, waaye doon koo xam ne it taalibeb Sëriñ Massamba. Lu Bamba bind nag Cheikh Massamba Kamas. Kooku bu demee ba nekk ci barab bu mel nii, xam ngeen ne yelloo na ko. Waaye nag baayam Sëriñ Omar Sey, soo ko tuddee ñëpp xam ko ci li nga xam ne mooy defar téere. Waaye maamam Sëriñ Mbay Sey it kenn ku ne xam ko sëñ Massamba ak ni mu meloon ci téere yi Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim yi. Kon yàlla nañu leen Yàlla fayal. Kon nag sëñ Alaaji, dañuy tabb rek di la nuyu, di la ziar, di la balu àq, tey ñaan Yàlla sunu Borom yàggal la fi, gën a wéral cër yi, waaye gën a yaatal liggéey bi. Liggéey bu am solo bi muy def ci xaside yi, moo xam nga soxla alquran, kaamilu alquran, donte ko jukki yi la, da nga koy dala koy indil. Moo xam nga soxla xaside yi ak boo ci mënti bëgg, mbokk yi jokkool ak sëñ Alaaji Sey, dina wax numéro téléphone am ci kanam. Laxasaay yi, moo xam laxasaayu mag, laxasaayu gone, mbaxanay Baay Faal yi, sunu mbokki Baay Faal yi, mboolem laxasaay yu nuy jumtuwoo rek indaale na ko. Ba ci sijaada yi nga xam ne ñiy julli ji ci jumaay sëñ Bamba ji, kooku sijaada yooyu sëñ Alaaji Sey mi yor na ci yu murite, waaye yu taar, waaye yu dëgër lool. Ba ci aliwe yi nga xam ne gone yi dal jàng, waaye ba ci këyit yi nga xam ne ñi nga xam ne mbokk yi dañuy faral di liggéey ci këyit yi, indaale na ko. Waaye parfum yi nga xam ne maawul mird, waaye parfum yi nga xam ne mbokk yi misk, waaye parfum bismillahi rahmaani rahim, mboolem garab gun la digal mu war a ànd ak parfum rek, sëñ Alaaji Sey indaale na ko. Waajal leen ba nga xam ne daal maanaam benn murit du jaaxle ci benn bagage boo xam ne da koy wuti feneen di ko ca. Kon sëñ Alaaji, dañ lay jox kàddu gi rek di la siyaarewaat. Bismillah.
Waaw sëñ Mbaye, ñoo ngi lay wax, ñoo ngi lay siyaarewaat bu baax, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Di leen bége bu baax, di siyaare mbokki internet yi ak képp koo xam ne yaa ngi suivre télévision bi, di leen bége bu baax, di la wax, di la dalal jàmm bu baax.
Jërëjëf sëñ Alaaji Sey, di la ñaanal bu baax a baax a baax a baax, waaye di ñaanal sunu yaay ja nekk ca kër ga, soxna yaa bu sa sàbb, di ko siyaare waat bu baax, waaye di siyaare sunu soxna sa soxna Bintu, di ko siyaare waat. Waaye sëñ Alaaji, dañ fay gis mbokk yi bagage yu am solo, lu demee ne maxtume yi, ba ci ndombal baat yi, ba ci dàll sange yi, gis nañ ko fi. Waaye sëñ Alaaji, ñu lay wax ne ndax ku nekkoon Europe wala ku nekkoon Dakar wala nga nekkoon Mbuur wala Kaolack bëgg maxtume wala nga bëgg ci xaside yi, rawatina doll yi nga xam ne ñi ngi koy jàngee ci kuréel yi, ndax noonu nan ngay mën a def ba mu jot ca loola te du déplacé, nga defal ko ci ak jàppandal?
Loolu lu jàpp ne la, lu mën a nekk la, ndax dañ koy liggéeyee ay ñu bëree bëri. Bari na, am na suñu client yoo xam ne nii xëy na Italie lañ nekk, ñii nekk Mauritanie, ñii nekk faneen ak faneen. Waaye ku ci soxla dara rek, boo commandé bagage bi nga soxla, nga ne bagage bii nga bëgg, buñ ci jokkoo, am na ci loo xam ni appel dañ ciy jokkoo téléphone, am na ci loo xam ne WhatsApp. Bu dee bagage bi nga bëgg ñu photo ko envoyé la ko, buñ ci waxee ba confirmé juboo ci, ñu tegal la ko ci horaire yi. Bu dee ci réew mi nga nekk, fu mel ne ay Dakar wala Kaolack wala fu mu mën doon rek, dañ fay libéré ay bagage. Léegi nag bu dee fu mel noonu moom, fu ne am na tata boo bis boo xam ne nii dafay dem. Léegi foo soxla sa bagage rek, dañ la ko mën a tegal mu àgg fa. Loolu moom amul benn problème. Bi ñu nekk bitim réew tamit, fu waay soxla ci bagage moom, buñ ci jiwoo incha allahu taala da nga ci jot ndem soob ne Yàlla, te dana am jàppandal lool. Waaw, ndax ñun nekk luñ fi lu dul Serigne Touba ak jullit ñi. Waaw, kon am na ci loo xam ne maanaam lu waay soxla rek te amoo ko rek ci yow la. Waaye fii lépp ngi fi. Incha allah.
Jërëjëf sëriñ Alaaji Sey Murid Sadikh, ah ñoo ngi lay ñaanal ci sa barkeb maam sëñ Mbay Sey, ci sa barkeb baay sëriñ Omar Sey, sunu borom defal la jàmm, defal la xéewal. Waaye Sa yéene ci xaside yi, sa yéene ci alxuraan yi, Yàlla sunu Borom ju tedd ji nga xam ne Sëriñ Tuubaa tagge na ko nu ne. Waaye rek boo gisee mbootu alxuraan, sëriñ bi nu ne la ko indee. Boo xoolee ba bokk na ci xaside gii ñu téye, nga xam ne sëriñ bi mi ngi ci boole 37 aay, wax ya sabxun wa salaasuna ayatan, muy asmaawu taalil. Boo demee ca biir, ma ngay wax ne man qara'aha fi nahaari lam yamut fi salika nahaar, waaye wa man xaliqa la yadxulu addudu fi jasanihi, waaye wa man daha bi astajaba Allahu daxwatoo, waaye wa man xaliqa fi baytihi la taxriqu naaru abadan. Mu ne la xaside gi, kër gi ñu koy jàngee wala ñu bind ko def ko ci kër, kër googee rek sun borom dana ko aar ba kër googee du tàkk du lakk. Waaye wa man xaliqa ala tifli laa yemoo tataayib luxa, ñu la gone gu ndaw gi nga ko takkal, Yàlla sun borom subhanahu wa taala dina ko aar ci kattanam ba gone googee du faatu ci ak ndaw. Mbokk yi, loolu dong doy na sëkk. Kon xasida googu dañ koo lim, waaye yeneen ak yeneen ak yeneen mi ngi fi. Barab bi jar naa set si. Kon nañuy ñëw ci barab bi, mbokk yi, maktabatu Cheikh Mouhamadul Fadal, waaye di barab bu am solo nag, mbokk yi. Lu ñu leen wax nag la ci la fi nekk këpp. Kon yéen ñi nekk ba Dakar, yéen ñi nekk Tivaouane, yéen ñi nekk ba bitim réew, dégg ngeen sëñ Alaaji Sëy ni nga xam ne noonu la dikkee ak commande yi ak ni mu koy livré, ba nga xam ne foo toll bala la lu ngeen di waxaale dala koy won par WhatsApp, ba nga ne bii bëgg naa ko, mu nga dugalal ko. Wave am na, Orange Money am na, mbokk yi, mu dugalal la sa bagage mu fekk si la. Mbokk yi, lii kat am na solo lool, am na solo lool. Fii mooy maktabatu Cheikh Mouhamadul Fadal. Mboolem bagage yi murid daal, kii moo koy yaatal, moom Cheikh Mouhamadul Fadal Sëy, muy sëñ Alaaji Sëy, doomi Baye Omar Sëy. Ñu ñaanal la baax nga yàgg fi lool te yàgg feeg wér te ami xéewal ba loo mën a yokk ci place bi, mën a ami ay place place ci barke Borom Touba Seyxul Xadim. Di leen wax nag ne Kuréel Vision bii ngeen àndal mi ngi leen di jaajëfal, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci YouTube bi. Waaye nag danañ jox sëñ Alaaji Sëy mu dikk ak ñun ci barab bi fan la nekkee. Waaye nag numéro téléphone yi nga xam ne mën nañ ko see jot, yéen mbokk taalibe yi, kon dee leen bàyyi xel sëñ Alaaji Sëy. Sëñ Alaaji, ana ku ci bëggoon numéro téléphone yi ak barab bi nga nekk fu mu toll?
Waaw, barab bi moom yomb naa tegtal ndax Touba Mosquée la. Boo jógee kër sëñ El Hadj Baara jëm ci jumaa ji, en face kër sëñ Abdou Lahat ñoo jàkkaarloo. Kër sëñ Abdou Lahat moo place bi ñoo jàkkaarloo net, buntu bi ak bintu penku bi ak place bi ñoo jàkkaarloo. Loolu déclaration bu jàppandi la ci yéen ñi nga xam ne da ngeen fi ñëw. Ku fi ñëw tamit, bu la neexee mën ngaa woote ci numéro yi bala ngaa agsi. Sama numéro 77 139 35 21, wala nga woote ci 76 487 69 87. Bala ngaa tourné kër Soxna May rek, maa ngi ci angal bi. Foo ñëw, foo laajte rek, boo xasee ba ne cëpp, boo nee Fallou Seye wala El Hadj Seye doom Baye Omar Seye jaay wecc katu xasaay, ñu wax la fii la nekk. Waaw, ñu ngi leen sant yéen ñëpp, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di rafetlu liggéey bi, di képp koo xam ne maanaam yaa ngi safoo télé bi rek, ñu ngi lay bëggee, ku ko xool ak ku ko xool, yéen ñëpp sa ñu ngi leen bëggee, di leen sant bu baax a baax, di am kontaan trop.
Jërëjëf sëriñ Alaaji Sëy. Waa Kuréel Vision it ñu ngi lay delloo ak cant ak njukkal, ndax bi ñu ñëwee da nga ñoo yaatalal liggéey bi, oyofalal ñu liggéey bi. Waaye di ziare mboolem koo xam ne rek yaa ngi yëngu ci xasida, li ko tàmbalee ci sëñ Lat Dramé, waaye li ko tàmbalee ci sëriñ Omar Sëy, ndax man mii di wax ak yéen, xasida yi bu ma ko xamee ba lu ma ci am moo tax di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Sëriñ Mahamadan Sëy sama xarit, maa ngi koy ziar, di ziar soxnaam soxna Ngóone, waaye di ziar mboolem ñi nga xam ne ñooy wecc ko xasida, di ziar sëñ maam, maa ngi koy ziare waat bu baax, moom itam di wecceeku xasida ak di wecceeku mboolem lu jëm ci bagage yi murid yi. Waaye di ziare waat mboolem ahlu xasida rek, di leen wax ne lii la leen seen Kuréel Vision indiloon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Barke borom Tuuba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, mi ngi noonu, yéen a ngi ànd ak nag waa Kuréel Vision ci seen page YouTube. Di leen wax ne ginnaaw boo seetaanee vidéo ba noppi, bul fàtte nag abonné ci page YouTube bi. Ginnaaw loolu nag, bul fàtte di bës dem cloche bi, bu ko fàtte, ngir lépp loo xam ne rek tàbbal noonu ko ci kër gi nga mën koo gis. Di leen wax nag ne bu leen fàtte ci commentaire yi, incha Allah, bu ngeen bëggee gis jàngkat yi, rajaskat yi, kuréelkat yi, macha Allah, waxtaankat yi, di leen ànd ak seen YouTube Kuréel Vision. Mi ngi noonu.